Looy dolli ci situation bi? Parce que situation moom, chaque jour moom askan wi wax ci te soxal na leen lool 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 lool. Nu jàll ci tukki PM moom Ousmane Sonko, ndax lu coow li di bëri yëpp yàllaate. Mais bi muy tukki, li ëpp ci askan wi yëgee ko ci benn tweet Madiambal Diagne, waaye dafa am yu mu wax ci tweet bi. Xam naa bëgg naa ci am yow sa commentaire, waaye bu weesoo tweet bi, après nga doog a ñëw ci retombées yi ak tukki wi ak lim ñu mën a jural ak ci réew ga mu dem ca Golfe. Ak fi jamono toll tey ak situation réew mi fi mu toll, parce que bu leen fàtte ni on a un plan à sauver, le plan de redressement maanaam Économique et social, parce que Madiambal daf nu waxoon le PM a décollé à 17h25 minutes de l'aéroport Léopold Sédar Senghor à bord d'un jet privé Dassault Falcon 8X immatriculé H9 à destination d'Abu Dhabi.
économique et social.
Est-ce une fuite? Mu def point d'interrogation. Mu ne depuis 2 jours, il a déménagé des affaires du Petit Palais pour kër góor gi. Le père, le président doit aller demain en Angola. Boobu tam dinañ ci ñëw ci tukkeem, ndax quitté na fa tey ce matin, war a ñibbisi. Lii la ñu Madiambal wax. Fuite, déménagement, la muy jur après, mbaa du démission wala ñu yëkkati ko ci poste gi mu nekk. Gannaaw boo commenté lii Madiambal wax, ñu jàll ci tukki bi en tant que tel, après wax ñu retombées yi.
Bon, li Madiambal wax de, duma ci yàgg moom. Wax dëgg Yàlla. Lii nii, lii mu wax nii, li muy sous-entendre musiba la, xalaatuma ko sax. Boo liiree message Madiambal bu baax, Madiambal Diagne musiba lay alerter nii, musiba mbaabu kumba la nekk di wax.
C'est-à-dire?
Non, li mu wax nii, c'est grave. Nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais li mu tweeté nii, c'est très grave. Li muy insinuer bu ko nit ñi jëmalee kaw, musiba maamu kumba la.
Nga ne?
Li mu wax nii, c'est comme si que Sonko dafa dem Abu Dhabi pour négocier ak ay armement, wala mu dem négocier ak ay, je sais pas, ay forces occultes, wala mu dem négocier ji leneen lu nga xamante ni bu ñëwee du baax ci réew mi. Madiambal Diagne en quelque sorte loolu la nekk di wax. Dafa waxul, dafa jaarul ci digg bi, mais lii mu wax nii, c'est li mu wax nii, c'est extraordinaire. Li mu wax nii, c'est grave de. Lii commenté ci sax wóorul, wax ci sax wóorul. Lii moom.
Tu passes.
Waaw, lii moom saay Madiambal rek ko sañ wax ba pare. France la toog waxee ko fa, boo ko wax Sénégal.
Fuite bi nag?
Waaw, fuite mel na ku def. Bu dee fuite kay, mooy Sonko armée bi dafa nekk di ko wër, wala boog état wala Diomaye dafa nekk di ko wër. Lan lay fuite? Lan lay daw? Lan la def bay daw?
Dolliwaale ci déménagement.
Waaw, ay déménagement ak yooyu, bu ko waxee ba tudd fuite kay, mooy kon na Madiambal Diagne ni Sonko daa am dossier bu extraordinaire, top secret, bu état bi jàpp ci moom après le renseignement secret que ni moom mi ngi ci ay manigance yu nga xamante ni buñ ko jàppee du baax ci moom. Loolu da la Madiambal Diagne wax. Mais moo tax man la lii mu wax nii, France rek nga ko mën a waxee, mënoo toog biir Sénégal di ko wax.
Ok, léegi le voyage d'Ousmane Sonko ci Abu Dhabi, ci golfe bi, tukki wi ak retombées yi ak fi jamono toll ak moom tey, mission ak objectif yi mu fixé wu pour mën a sauver wala mën a réaliser wala mën a atteindre les objectifs de ce plan de redressement économique et social.
Mais lu nu waxante la woon ci waxtaanu Sonko Diomaye bi dès le début. Sonko moom Asie, déplacement Asie yi, Sonko la. Diomaye Europe lay def ak Amérique occidentale, Diomaye moo fay dem. Mais lépp luy accord, signature, traité, Négociation yooyu, waaw, Golfe beeg Asie beeg pays arabe yeeg chinois yooyu, Sonko mooy dem.
Golfe.
Léegi yooyu ay rôle la yu nu partagé woon, ay waxtaan la yu jiboon avant ñuy démarrer. Côté boobu moom ñu ngi koy suivre. Moo tax Sonko dafa jëlaat fonction rek, après 2 ou 3 jours mu jël vol pour dem topp ji li leen réew mi santoon. Yeneen c'est des pays pétroliers yu am doole yu nga xamante ni ci 30 dernières années yi lañ am envol économique bi nii. Ils ont bien utilisé leur pétrole pour mën mu mën leen jural benn développement économique daal. Donc mën nga inspirer ci ñoom, ndax sa pétrole ak sa gaz aussi, nga xam ban utilité nga ciy am ak naka ngay def pour gaaw ko liquider balaa 2050. Ndax jàpp 2060 jëm kaw, pétrole valeur bii mu amoon du ko amaat, doole ji mu amoon ne du ko amaat, valeur bi day wàcc, mën na sax diviser wu en deux. Baril beeg yëpp. Donc dootul nekk ci luxe nga am ko comme ni ko yenn dëkk yi amee, parce que Yàlla mooy doxalee noonu àddunaam. Ay temps cuivre përëm moo ëppoon doole diamant, moo ëppoon doole or, moo ëppoon doole lépp.
Jamono di dox ba or jëloon métal wala kii bi, ressource bi ëppoon doole. Àdduna di dox ba léegi mu toll ci ay diamant ak yenn pierres précieuses yi. Àdduna di doxaat encore ba ay pétrole comme hydrocarbure. Noonu la yàlla àdduna di doxaatee ba lu mel ni ay hélium yooyu noonu aussi ñëw jël doole bi pétrole amoon. Parce que pétrole, énergie bi dafay jouer ci dégradation couche d'ozone bi ak pollution bi, alors que hélium boobu noonu day jouer même rôle bi pétrole bi di jouer, ba pare ëpp ko rendement, ba pare moins de dégâts atmosphériques. Te comme on parle de réchauffement climatique souvent, bon, entre guillemets déguisé, donc du coup pétrole bi di du kii. Donc nan ci gaaw fii ak 2050, 60, ñu xool ñun def ak suñu pétrole bi mu mën noo jariñ ci ay hôpital, ay hôpitaux, ci ay école, ci ay tali, ci ay lampes, ci lekk ak naan aussi, ak mburoog ceeb ak diwlin ak suuf ak ciment ak xeer ak béton, nit ñi mën a am benn stabilité daal. Waaw.
Alors vite fait ce décryptage, parce que njiitum réew mi moom ma nga woon ca Angola, précisément Luanda. Septième sommet Union européenne ak daanaka Afrique. Porté na fa ay plaidoyer. France Afrique bi ba tey ñoom ñenn ñi bëgguñu mu faatu. Yenn réew Europe yi seen domination wala la leen Afrique di jëriñ bëgguñu buum bi dog. Ndax dañuy continuer ci logique bi ñun ak ñoom, wala tey jii ni jot na ñu dëggal suñu bopp, mën a demal suñu bopp?
Jot na, jot na. Diomaye foofu laa dul ànd ak moom. Foofu du ma ko ci plaider, du ma ko ci jàpp, du ma ko ci jàppale aussi, parce que après 65 ans d'indépendance, après 350 ans de domination, d'exploitation, de colonisation, d'impérialisme, même bu fekkee sevrage bi warul brut, mooy séparation France Afrique bi warul nekk lu gaaw, mais aussi war na ne teg ay jéego comme ni ko Sonko waxee woon, campagne ko, ñu dox jëm ci monnaie bu nu moomal suñu bopp, ñu dem ci collaboration ak AES, ñu wàññi suñu tànk ak CEDEAO, wàññi suñu tànk ak Union africaine, wàññi suñu tànk ak France Afrique, jéem a dox ci lu nga xamante ni daf ñuy dimbali pour ñu mën a am suñu indépendance, parce que ba léegi amaguñu indépendance. Donc ay conférences yu mel ni Davos, ay réunions yoo xamante ni da ngay dem di fa wax waxu piqûre, ay coopération comme ni Mabouba defoon ak ay Bill Gates pour intelligence artificielle ak agriculture bi, ay collaboration ak France Afrique, yooyu yëpp jamono jii ñu nekk, ça doit être combattu. Du lu ñuy amal njëriñ, gañewuñ ci dara. Danoo war a dox ci teggi ko. Suñu bëggee wax rupture dëgg, wala bu ñu bëggee dox ci lu nga xamante ni moo ñuy jox suñu indépendance bii ñuy wut, nan moytu yii di wax waxu piqûre yi, ñii di wax waxu Bill Gates, ñii di wax waxu Davos, ñii di wax waxu France Afrique ak ñii di wax waxu CEDEAO. Yooyu yëpp c'est des organisations yu nga xamante ni day dox pour gën laa noot ci buumu jaam bi, ñu gën a nekk ay pays yu dépendant, di gën a tàllal loxo. Am monnaie yomb na, am sa xaalis bopp yomb na, jafewul, ndax xaalis da ngay am ressource bu ko garanti. Te Sénégal Yàlla wàccee na fi lu toll ak 35 minerais ak ressources ci alal. Afrique bii nga nekk, deux tiers des ressources du monde mi ngi Afrique. 50% yi en quelque sorte de ces deux tiers ñi ngi Afrique de l'Ouest. Donc bu la Yàlla dimbalee ñu am loolu noonu. Mali bërki Demba Ndiaye, il y a 2 semaines, il paraît que hélium dafa génn. Casamance am na ko, Matam am na phosphate, Waalo am na diamant, côté Tamba Kédougou am na or ak fer. Am nañ lépp, am nañ pétrole ci géej gi ak dérivé pétrole yëpp, lu pétrole mën a joxe yëpp am nañ. Am nañ la pétrole ci suuf si. Donc am nañ ndoxum naan aussi, am nañ suuf bu nu bàyyee, am nañ naaj, am nañ ay ndaw yu mën a liggéey. Donc on a tout ce qu'il faut. Même bu Senelec bi seeree sax, wala pétrole bi seer sax, ñu mën nañ jàpp ci naaj bi wala ñu jàpp ci ngelaw li. Mën am lu ñu dundee. Donc ce qui nous manque mooy ñoom Sonko, Diomaye ñu ànd booloo, teg ay stratégie, jéem a xool naka la ñuy collaborer ak AES, te bàyyi par parloo bi ak defante gi, te dox dem ci focus bi. Buñ ci doxee dem, dinañ ci génn. Gis nga, buñ ko deful, fii ak 2029 ci ay këréel lañ nekk, te këréel yooyu mën na jur musiba baabu kumba.
Yàlla buñ ci yàgg.
Te Yàlla buñ ci yegg. Moo tax moo sama émission bi passé ma am lu ma doon leeral. Am ñu ko déggee neneen, daggee ko neneen. Dama doon Dama doon expliquer ni
Dikkaat ci, dikkaat ci.
Ñun ñu tënkee sunu état, dafa am trois pouvoirs yu ko téye. Dafa am lu ñuy wax exécutif, am lu ñuy wax législatif, am lu ñuy wax judiciaire. Maintenant, ñu bari jàpp na ni Sonko mooy numéro deux. Sonko du numéro deux. Sonko beneen phase Jomaay la. Sonko ak Jomaay ñoo formé benn pouvoir mu exécutif. Numéro deux wu Sénégal, numéro deux wu Sénégal, El Malick la tudd, dëkk Jolof, muy président Assemblée nationale. Numéro trois bi moo nekk ci justice bi. Mais ñoom ñetti pouvoir yooyu, am na beneen pouvoir bu leen encercler, bu leen téye, buy veiller ci ñoom ni ñuy doxee. Mooy armée. Te ci ay prérogatives am, coup d'état da cee bokk. Maintenant, coup d'état bi may expliquer, ñu bari jàpp ne ay bal la ñuy yëkkati, taal ak tàkk. Déedéet, coup d'état mooy bu civil bi demee ba nekkunu ci fonction ak disposition ak disponibilité yi exercer.